Ne waalam xamal bi anna al xirsa ci naka xir li taami ci aw ñam min mujibaatil aari bokk na ci yiy waral gàcc wala malaame ak yedd. Wax ne xir ci aw ñam mooy ji ci ëppal ca loolu bokk na ci li waral gàcce ëllëg ak tey, bokk na tamit li waral yaraanga. Waaw, nit ki Yàlla da ko digal muy lekk, waaye dafa war a lekk lu yam, waru caa xir xir gu ëpp. Wa man yu'alliq ku aj bil himmati bi taami ci aw ñam al himmata yitte ja wal farja ak pay ma, foofu moom jaamiul madimma mooy aji boole ngaañ wi. Nee na képp koo xam daal yitteem yëpp mooy lekk ak sax jaxasoog jigéen, nee na kooka booy ba mu xam ne lépp lu aw ŋàññ rek boole na ko. Waaw, Yàlla moo digal ñuy lekk, waaye nag lekk dafa bëgg ñuy lekk lu yam rek. Lekk ak jigéen ñooy ànd ñaare, moo tax mu ne kon da ngay néew li ngay lekk, bu ko defee lu ngay soxla ci wàllu sëy dana wàññeeku. Nee na xas bu ko na la doy minhu ci aw ñam maa loo xam ne nii yuqiimu day taxawal asulba ndigg mina taami ci aw ñam taqawiyan ak dëgëral li koy tutia ngir nga topp ar rabba borom bi. Ne aw ñam danga cay jël rek lu mën a taxawal sa ndigg ba nga mën a jaamu Yàlla. Waaw, ndax ndigg li bu fekkee ne lekkoo dara it doo mën a taxaw ba jaamu Yàlla. Boo lekkee lu bari tamit day taxit doo mën a jaamu Yàlla. Kon da ngay lekk lu yam ba nga xam da nga mën a taxaw jaamu Yàlla ni nga ko bëggee te doo am jafe-jafe. Waxdar na nga wattandiku mina sharahi ci fuqule kulla dahri bépp jamono, fa innahu naka moom mabda'u kulli sharri mooy tàmbalikaay yëpp ay. Nee na fuqule muy xiir ci aw ñam, nee na loolu na nga koy wattandiku foo mën di nekk, ndax lépp lu bon rek mi ngi tàmbalee ci fuqule. Maanaam ay yëpp rek mi ngi tàmbalee ci fuqule ak xiir ci aw ñam. Yaani li mu ci jublu anna min al adabi bokk na ci teggin adama sharahi ñàkk fuqule ila taami jëm ci aw ñam, wa adama taaliqil himmati ak ñàkk aj yitte bi ci aw ñam. Fa inna dalika naka loolu min ad-danaati bokk na ci suufe wa mujibaatil mazimmati ak way waral ŋàññi. Nee na bokk na ci ay teggin nga bañ a fuqale ci aw ñam ak bañ a def sa yitte yëpp ci lekk rek, ndax loolu ak ñàkk solo la, te tamit day waral ñu yedd la ak di la wax lu dul noona, day waral ay ŋàññi di waral ay xas. Mu ne kon loolu danga ko wattandiku yow taalibe bi. Kama xaala ni ku mu waxee ash-shaa'ir waykat bi ne wa innaka naka yow mahma tu'ti saa yoo joxee batnaka sa biir su'ulahu ak laajam mooy soxlaam, wa farjaka ak sam pey naa laa ñu am muntaha zammi dayoom ŋàññi ajma mboole seen. Waaw, nen ndaa mooy këru arab bu wax ne bu fekkee ne sa biir lum soxla nga jox ko ci aw ñam ak ci naan, sam pey tam lum soxla ci bànneex nga jox ko ko, booba nga xam ne lépp luy ŋàññi rek fa ŋàññim daal dajale nga ko, te loolu amul solo. Wat bi na nga téye yadaka sa loxo, laa tukathir bul baril abadan faaw lahwan fo bihaa ci moom loxo bi, fa innahu naka moom aybun ayib la badaa boo xam ne feeñ la, sikk la su feeñ. Nee na sa loxo na nga koy téye, bul ci bari looy fo, ndax baril am po ci sa loxo bi kat loolu sikk la soo xam ne nii jaarul ci ab jullit. Wala tanaawal bul jotli ko abadan faw maa loo xam ne nii lam yaxuz laqul faidatan njariñ bihaa ci loxo bi, tafus kon nga taxe bi taqribin ci ak jege. Nee na sa loxo bi bul jël lu amul njariñ, looy jël lu nekk rek na nekk lu am njariñ. Yaa ni li mu ci jublu loolu boo ko defee kon di nga am jege, di nga gën a jege, am mu jege sa borom te di nga am, di nga jariñu. Yaa ni li mu ci jublu anna minal adabi bokk na ci teggin dabtal yadi téye loxo, wa tarka takthiril abasi ak bàyyi baril fo bihaa ci moom, wa tarka tanaawuli ma ak bàyyi jotli ko loo xam ne nii laa faida déet njariñ fii di nekk ci moom bihaa ci loxo bi. Fa innahu naka moom mooy jël sa loxo loo xam ne ni amul njariñ ak di ci fo, yu aabu def na ko sikkal ala zawil axlaami ci borom xel yi. Wa hada lii nag mimma bokk na ci li nga xam ne amat matale na bii ci moom albalwa musiba. Nee na bokk na ci teggin nga téye sa loxo ak bañ cee bari looy fo ak bañ cee jël lu amul njariñ, ndax loolu ko sikk la ci ku am xel. Maanaam nit ku am xel wërta bàyyi loo xam noonu muy laal loo xam waru ko laal, wala muy jël loo xam waru ko jël, wala mu ci fo. Nee na loolu ko am xel du ko def. Mu ne loolu nag bokk na ci li nga xam ne ñi ci mucc bariwut. Hada mimma amat bihil balwa bu ko arab waxe mooy loo xam ne ni daanaka ñi ci mucc bariwut, mooy musiba mu dajale ñëpp daal.
Te mooy ñi mën a téye seen loxo duñ fo, duñ ci def dara, ne ñooñu daanaka bëriwut. Nga xam ne lu am njariñ lañ ci jël, lu amul njariñ ñu bàyyi ko. Wayn sameta ndéem dégg nga man koo xam ne nii yëkkoonu day nekk akbara di gën a mag min ko ci yow, yu xaawilu muy sàkku zamanin jamono wataran aajo, ka an yaromu ni ki muy sàkku mursalan ku ñu yónni li xaaja ngir soxla, faq di na nga faj loxoo ñeel ko moom waajooje lillahi ngir Yàlla tekkal xaaja jooje la aajo. Nee na boo gisee, boo déggee koo xam ne moo la féete mag mu am soxla, soxla su mën a doon, na nga ko fajal soxla soosu, ni ki muy wut ku mu yónni ngir soxla, wala muy wut ku ko defal nangam, nga defal ko loola ngir Yàlla rek, bañ caa wut dara nag, defal ko ngir Yàlla képp. Wala yorum, loolu ci teggin la bokk. Wala yorum bu mu sàkku min ko ci yow la yaa dan dara ari mun kenn, illa faaltahu lu bu def nga ko, tukra mu def na la teral bi zaaka ci loolu. Nee na bu kenn sàkku ci yow dara te defuloo ko loolu mu sàkku, waaw, lu waaye sàkku ci yow la te loolu doon loo man, na nga ko ko defal. Yow loolu ne nan loolu boo ko defee danga ca am Yàlla dana la ci teral. Ana bul gàttal kenn daal la bëgg a wax ci loo xam ne man nga ko. Wala taqul bul wax li ahadin ñeel kenn kadabta fen nga, aw qulta wala wax nga xeyral xaqi lu dul dëgg, aw axtaata wala juum nga, aw xeyraha wala lu dul moom, min kulli shay'in ci lépp mbir, ci mépp mbir moo xam ne yusqitu day merloo tuuti rek. Walaw kaana doonte nekk na sabiyan di gone, foofu moom xalatun njuumte la. Waaw, nee na bul wax kenn ne ko waxoo dëgg, wala nga naan, wala nga ne ko fen nga, wala nga ne ko juum nga, wala sax beneen baat bokkut ak baat yooyu ci baat boo xam ne nii bu ko déggee da koy naqari, doonte kooko sax yaa ko féete mag, bu mu tax nga wax ko baat mel noonu. Mu ne loolu moom njuumte la, ëpp naa def. Wa in takallama ndem wax na bi maa ci loo xam ne lam yaalami wala lam taalami xamoo ko, mu ne kon fa saddiqu na nga ko dëggal fii ci kanamam wala ci moom, takun kon da nga nekk zakarami di boroom tedd nga. Nee na su waxee loo xam ne sax yow xamoo ko la leeru la, na nga ko bañ a weddi ci kanamam, wala sax mu leer na li mu wax du noonu, nee na bul ko weddi ci kanamam, na nga ko dëggal. Noo koy dëggalee? Mu ne fokkul waxal rek la ñeel ko la su deen man kada niki noonu, mooy man de loolu xamuma ko noonu wala jàppuma ko noonu, wala ndax foog nga ne ni nga ko waxee noonu la, ni nga ko jàppee noonu la, yeneen baat yoo xam daal dana xaw a dana ko rafetal. Aw kuntu wala nekkoon naa mu'taqidan di aji fas, di jàpp naa ne nangam la, waaw jàpp naa ne mbir mi nangam la demee. Aw inna nii wala naka man jahiltu réere naa, wala man de loolu xamuma ko woon, xamewuma ko noonu daal, wala li nga wax de man de xamuma ko. Yooyu yëpp moom da ngay xam ne li nga wax du dëgg, demewul noonu, waaye doo ko nekk ca saas li nga wax du dëgg. Wa naxwa hada ak nuroog lii min ibaratin ci ay wax tasuru yoo xam ne day bégloo, mustaxsanaatin yu dañu rafetlu, laa tusi bul ñaawal wala tadur te bul lor. Waaye yenn waxin daal yi nga xam ne wax yoo xam ne boo ko waxee moom du am lu ko naqari, kon nag bul wax loo xam ne day tax mu yëg ci boppam wala wax joo xam ne da koy lor. Wa awir na nga miinal alisaan làmmiñ wi xawlal xayri wax aw yiw, tafus kon nga taxe bi ci moom, wa ko te def fegal la kulla dayrin bépp lor. Nee na saw làmmiñ na nga koy tàmmal wax lu baax, kon di nga taxe te da nga mucc tamit ci lor. Li xawli sayyid la waraa ngir waxe sangi bindeef yi ne man kaana ku nekk, loolu tàmbali bi xadiis la. Sala Yàlla na doolu xéewal alayhi ci moom rabbuhu boroomam idmaana ci saxal, Yàlla na Yàlla doolu xéewal ci moom xéewal gu sax. Di wax ne man kaana ku nekk yuminu di gëm billahi ci Yàlla wal yawmil axiri ak bis bu mujj bi, fal yaqul na wax xayran aw yiw aw yasmut te mu noppi. Waaw, dafa wax ne daf laa wax ne saw làmmiñ da nga ko tàmmal wax lu baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne képp ku gëm Yàlla gëm bis penc nay wax lu baax te noppi, nay wax lu baax, bu lu baax la jeexee nga noppi, te lu bon nga bañ ko wax. Yaani li mu jublu anna min al aadaab bokk na ci teggin yi alxasrati yu rafet yi an tuddee nga saxal qadaa xaajati man faj aajoy koo xam ne huwa moom akbaru moo gën a mage min ko ci yow, ida sami'tahu ndem dégg nga ko, yatlubuhu mu di ko sàkku, ka an yatluba ni ki muy sàkku man yursilu ku mu yónni fii xaajatin ci aajo. Waaw, nee na bokk na ci teggin yu rafet yi képp koo xam ne moo la féete mag boo déggee mu am soxla su muy sàkku bëgg ko defal nga defal ko loola. Ka an yatluba ni ki muy sàkku man yursilu Loolu da nga cey sax, da nga cey wéy di ko saa soo gisee rek nga def ko, dafa yaa ngi koy man. Ka an yatluba nit ki muy sàkku man yursilu ku mu yónni fii xaajatin ci xaajo, lu mel ne muy wut ku mu bëgg a yónni ci soxla sàngam, nga dem defal ko loola. Wa minha bokk na ci teggin it an laa yatlubu mu bañ a sàkku min ko ci yow ahadun kenn shay'an dara illa fa'alta lu muy def nga ko. Nee na bokk na ci teggin it lu waaye sàkku ci yow nga defal ko loola te def ko ngir Yàlla. Waan laa taxul ak nga bañ a wax li ahadin ñeel kenn kadabta fen nga, wala qulta wala wax nga du caagéen wax nga gayra xaqin lu dul dëgg, wala kalimatin du caagéen ab baat tusxituhu da koy merloo, wa in kaana doonte nekk na asgara di gën a ndaw min ko ci yow. Nee na bokk na ci ay teggin nga bañ wax kenn ko waxoo dëgg wala fen nga wala baat boo xam ne daf koy merloo, donte kooko sax moo la féete ndaw, nga xam ne yaa ko mag fuuf, mën nga ko jur wala mel noonu it, bu mu tax nga wax ko loolu, rawat na bu dee koo xam ne kon moo la mag wala koo xam ne sa morom la. Naa ndaw lañu gën a la koy tere na kon rawatina ku la mag wala sa morom. Wayn xaala ndem wax na maalam taalam loo xamut fa saddiqu na nga ko dëggal fii ci moom, foqul waxal lastu kadalika déet man niki noonu, maanaam man jàppewuma ko noonu, kuntu nekkoon naa ataxiru di ko fas, nii laa ko jàppe woon, aw laa alamu wala xamuma dalika la, wala loolu nga wax de man jaaxal na ma, loolu xamuma ko man. Wa naxwa hada ak niroog yi min al ibaraati ci ay wax alxasanati yu rafet, xeetu waxin yu rafet yi nga xam ne daal nit ñi mën nañ ko, rawatina wolof yi mën nañ ko wax jotaay yu mel noonu ba génn ci, te ki ngay waxal du mer, mu ne yooyu nga di ko jëfandikoo ci barab yu mel noonu. Waaw na nga miinal lisaanaka saw làmmiñ an taqula ngay wax xayran aw yiw. Nee na saw làmmiñ na nga koy tàmmal di wax lu baax, ndax fa qaala wax na sallallahu alayhi wa sallam, sala Yàlla na dool xéwal allahu Yàlla alayhi ci moom wa sallama te mu musal ko, ne man kaana ku nekk yuminu di gëm billahi ci Yàlla wal yawmil axiri ak bis bu mujj bi, fal yaqul na wax xayran aw yiw awul yasmut te mu noppi. Mu ne saw làmmiñ na nga koy tàmmal wax lu baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gëm Yàlla dëgg rek gëm tamit bis penc day am, nay wax lu baax ci aw làmmiñam, bu lu baax la jeexee mu noppi te bañ wax mu ko ab safaan. Wa qaala wax na baadu shu'ara yi lenn ci waykat yi, wax na ne awwid na nga miinal lisaanaka saw làmmiñ xawlal xayri wax aw yiw, tuxda kon def na la xejjal, def na la cëral bi ci moom. Inna lisaana nak làmmiñ yaataadu day baaxoo li maa ñeel li nga xam ne ne awwata miinal nga ko. Mu ne saw làmmiñ na nga ko tàmmal wax lu baax, ndax làmmiñ kat li nga ko miinal rek loolu lay tàmm, loo ko miinal rek loolu lay tàmm. Soo ko miinal lu baax, lu baax lay tàmm wax, soo ko miinal lu bon tamit lu bon lay tàmm wax. Taata jotlikoo na muy jëfandikoo na rek fii kulli shay'in ci mépp mbir maa li nga xam ne nii sanante yoonal nga laxoo ñeel ko, mooy yoon wi nga ko jaarale rek moom làmmiñ foofu lay jaar. Fil xayri ci aw yiw wa sharri aku ay, fanzur xoolal kayfa tasdaad nan ngay dolli ko, maanaam boo ko jaarale ci yoonu baax mu jaar ci, boo ko jaarale ci yoonu ba dem noonu lay jaare. Mu ne yow nag kon yaay seet yoon wa nga xam ne boo ci jaaree yëg ci am ca ak dolli ko, am ca njariñ, te mën nga jaaral ko ci yoonu baax ndax fa la aw yiw nekk. Wam si na nga dox li ajli xaajatin ngir xaajo, doon ixtiyaal ci lu dul puukariwu, daagu mooy puukariwu, fal ixtiyaalu puukariwu jaalibun aji bijj la, aji ñoddi la ilaa nakal ci aw tiis. Nee na boo dee dox na nga dox ngir am soxla, ngir am yitte, bu dox noonu rek di wër nga xam da ngay dox noonu ngir dox rek, waaye booy dox na nga am soxla. Booy dox tamit bul tiitaru ci dox bi, na nga dox doxeen wu ànd ak dal ak yar, te bañ di ndam wala ngay puukariwu wala ngay réeréelu ci kaw nit ñi, ndax réeréelu googu kat Yàlla daf koo bañ, ndax day jural nit ki aw tiis ak mbugal ëllëg. Laa tadxakanna bul ree ad-dahra jamono min gayri ajab ci lu dul kiimaan, wala tamit bul jeng lil mashi jëm ci dox min gayri arab ci lu dul aajo. Nee na bul ree te gisoo lu jar ree, bala ngaa ree rek na nga gis lu jar ree, ndax Alxuraan moo digg na fal yadxaku qalilan, na ngeen nañuy ree lu néew, kon na nga gis lu yéeme lu jar ree nga door a ree. Booy dox tamit bul dox lu may nga am soxla, waaye bul dox noonu rek di taxawaalu lu am solo. Wala takun bul nekk multafitan di aji geesu li kulli man ñël képp ko waa bilaa talab ci lul ak sàkku, fa kullu di képp ci xamaaxatun ak ndof la, nitoo diggu la goo xam ne naa fa dàqante naag wuute naag adab teggin.
Nee na boo dee dox tamit bul dox rek di geesu te gisoo lu jar geesu, déedéet. Waaye boo dee geesu na nga gis na nekk lu ko jar, ndax loolu lépp mu ak nitu diku la ak ndof la, ak ndof mu baaxut. Kon dañu bëgg boo dee dox nga dox, waaye boo dee geesu rek, boo dee waaleykum salaam, waaleykum salaam, bisu jàmm rek, alhamdulilah. Booy dox nga bañ a geesu, lu mel nga yëg lu jar geesu nga geesu. Nee na dox di wiir wiir moom ak di geesu bari na loolu du ak nite, te wut naa ko ay teggin tamit. Wala teg si bul wuññi an sara wilik ci sa tubay abat faw, fa innahu naka moom yu addu def na ko lim min tarki adabin bokk ci bàyyi ay teggin. Nee na dox maanaam wuññi sa tubay, moo xam da nga dox wala doxoo sax, nee na loolu ci ay ñàkk teggin la bokk, ndax nit ki dañ ko muur, dañ koo sant muy muur awraam. Bu dee ci góor mu muur awraam lu tàmbalee jëmba ba ci bëtuwam yi ak li ci des su ko mënee muur mu muuraale ko. Bu fekkee dafa nekk ci moom képp sax day teggin la mu muur ko bu nekkoon moom képp. Rawatina bu nekkee nag foo xam ni dafa nekk ak keneen wala mu nekk ak ñeneen, foofu mu dañ koy digal moom mu muur yaramam, rawatina tàmbale ba ci bëtuwam yi. Awra ji gën a dëgër nag nga xam mooy awra ji gën a tal, ndax daa am ñaari awra, awra ju woyof ak ju tal, mooy ci sawukaay bi buntu kanam wala buntu ginnaaw, loolu mooy awra ju tal ji, moom dañ ko war a muur ci lu war. La ci des nag muy pooj wala mel noonu mën naa feeñ, bu feeñoon tamit duñ ko jàppee mu nekk bàkkaar bu dee ci góor. Mu ne wuñu su tubéy nag loolu bokkul ci ay teggin. Waxu moom yuraa def na ko gis min chemil asraar yi bokk ci jikko ñu bon ñi, fu saax xasaana kàccoori xasaan yi, zawil idbaar yi ña di boroom dëddu, muy ñu wan ginnaaw lu baax. Nee na wuug sa tubéy moom ay ak gàdd la, ay naara yu nekkoon xasaan ak giir la gu nekk xasaan, kàccoor yooyu nga xam ne nii ñoo bokk foofu, ñoo ko daan def, nga xam ne seenu ngëm demewul noonu, seenu mbaax demewul noonu, ñoom ñoo daan faral di wuññi seen tubéy. Ne loolu ñu bon ñoo ko def, kon yow bul ko def. Waxasar na nga wattandiku minal kasfi ci wuññi anil batni ci biir, kada niki noonu maa bay na suratin diggante jumbax wa rukbatin ak bëtuwoom li daa ngir lii. Mu ne na nga wuñ, na nga moytu na ko di wàññi, di wuññi, di génne sa biir, bokk sa biir bi, wala di tàmbalee sa jumbax ba sa bëtuwoom nga di ko wokk. Nee na loolu du ay teggin. Fa innahu nag moom simatun màndarga la lil xumqi ñeel ak ndof wal jahli ak réer, wa qillatil muruati ak ñàkk mbañum rus al muazzam ba de buñ màggal. Is ngir hiya moom mbañum rus uxtu diine mooy mbokkum diine, xaytu fuqidat foo xam ne ñàkkeef na ko, laa yujudu deful fekk ak diinu diine, kama sabatat ne ko mu saxee anhum jëli ca boroom xam-xam yi. Nee na mbañum rus mooy mbokkum diine, mook dina ay mbokk lañ, saa yoo xam ne nii amul rek ci nit, nit ki day mel day ñàkk diineem. Moo tax mu ne kon wokk sa biir la ak say jumbax sa bëtuwam diggante boobu, loolu màndargam dof la, màndargam ñàkk xam la ak tamit ñàkk kersa. Te mbañum rus mook diina ay mbokk lañ, saa boo xam nit ki amu ko rek mooy war ne kon diina amu ko.